Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm seen Buzz MTV. Mbokk internet yi ñuy suivre, Maître Khoureychi Ba nag jël ay kaddu daal di koy nag jubal, mu nekk nag ab punchline boo xam ne nag am na fu mu ko jëmale. Boo amee dégg-dégg, muy wax que ne nag lu wutale maanaam ab picc ak ab sàcc, maanaam ab sàcc akum picc, lan moo leen wutale? Muy wax que ne nag picc dafay naaw ba pare maanaam daal di samp tàggam lu mu moomal boppam. Maanaam picc dafay naaw ba pare samp tàggam lu mu moomal boppam, waaye nag ab sàcc dafay naawtal alalu mbooloo ba noppi wut porox ndollu boole ko ak tëgg tama ak ndaga. Mu ne nag loolu fii lay xewee Sénégal. Maître Khoureychi Ba moo tënk lu ni mel gannaaw ba nga xamee ne nag coow li am na diggante Ousmane Sonko ak kii di Mame Mbaye Niang. Beneen xibaar nag bu nu jot léegi, ñu leen koy yëgal que ne nag manifestation yi nga xam ne nag doon na am, ñii di waa Yewwi Askan Wi woote woon ab marche le 3 avril, le 29 la woon sax ak le 30 ba le 3 avril, waaye bii le 3 avril nag mujjee nañ ko daal di reporté. Ñoom waa Yewwi Askan Wi ñooy xamle lu ni mel. Boobee marche nag daal di nañ koy reporté.